Asalaamaaleykum mbokk groupe bi yëpp, ñu ngi nuyu kilifa yi nekk ci groupe bi, jiital ci nuyu bi sëñ Abdou Samad Sohaib, di nuyu sëñ Babacar Lo ñoom ñu fekk ci bunt bi. Amaan nañ mbégte lool ñëwaat fii di waxtaan ak yéen lu jëm ci seen wàllu wér-gu-yaram. Comme niñ leen ko diggee woon nag, tey ñu ngi war a waxtaanee li ñuy wax règle, muy mbaax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. As-Samadiyya ñu ngi nuyoo baate jaara tey bal xaq tey bale. Comme ni ñu ko waxee ci bande annonce bi rek, tey jii dimanche ci seen émission sunu wér gi yaram, di jotaay boo xam ne dañu koy def jëme ko ci lu am solo, ndax wér mooy lépp. Bala ngaa tal dara, jàmm ak wér mooy li ci war a jiitu ngir nga man, ngir nga tal itam. Waaye ni ñu ko baaxoo defee rek mooy ñaanal kilifa ak barab bi nga xam ne lu jim jàgg mooy njàkk, moo ne ci kaw ne ci suuf, te mooy taxawu lépp, te moo koy jëmmal, te mooy Cheikh Abdoul Samad moom Serigne Souhaïbou. Di ko ñaanal gudd fan ko ànd ko wér, di ko ñaanal moo jabar Serigne Touba yëpp, waaye itam di ko ñaanal mboolem taalibe Serigne Touba yëpp itam. Tey jii ko ni ko waxee ci bande annonce bi rek, ñu ngi dalal koo xam ne miin nañ ko, xam nañ ko, muy sëñ Alioune Cissé, docteur, nekk gynécologue, nekk ci hôpital bu Ndaamaatu. Tey jii moom la ñuy dalal ci seen émission sama wér gi seen wér gi yaram. Docteur, kon ci bande annonce bi rek ni nga ko waxee rek, tey yaa ngi waxtaanee ponk bu am solo, te mooy jigéen ak mbaax, te mooy li ñuy woowee règle. Docteur, la ñu indil tey ci wàllu woowu?
Règle nag mooy li nga xam ne nii deret boo xam ne la dafay jóge ci ku jigéen. Ci français ñu ngi koy wax cycle menstruel, ndax lépp lu ñuy wax cycle mooy loo xam ne nii dafay ñëw di ñëwaat di ñëwaat, te bu ñëw niroo ak moom. Comme saison yi, diggante nawet ak noor, cycle la, day ñëw, buñ toogaatee beneen diir mu ñëwaat, buñ toogaatee beneen diir ci nombre weer mu ñëwaat. Règle aussi loolu la. Mu ngi commencé nag fi ñuy waxee ne ku jigéen ki yegg na fi ñuy wax puberté, maanaam nekk na baalix, ba fi muy kii, ba fi muy ménopause. Comme image bi nii ma leen indi la, image bi nii, lii mooy butti njurukaay. Néeg bii ngeen di gis nii, nga xam ne ñaari couche ñoo ko wër, mooy li ñuy wax endomètre, maanaam ëmb bu ñëwee fii lay kii nii, fii lay tëdd. Léegi nag néeg bii nag dafa am ñaari couche. Bu ngeen xoolee di ngeen gis benn couche bu rose, am beneen couche bu violet bu nekk ci kaw. Léegi nag liy indi règle mooy couche bu violet bii ngeen gis nii nekk ci kaw. Dafa mel ni benn couche boo xam ne loolu dafay màgg, dafay màgg di màgg, bu mooy màgg diggante fi nit ki réglam benn réglam setee ak fi beneen réglam di ñëwaatee. Couche bii nii ngeen di gis ni mu nekk en violet, moom mooy màgg. Bu demee nag ba màgg ba am weer, ok, moom mooy commencé di génn, muy sotteeku par ndànk-ndànk. Beneen couche bi nag moom du dem, du deñ, moom fii lay nekk. Donc kon bu ñuy wax règle mooy couche bi nga xam ne nii moo nekk ci néeg bi nga xam ne moo war a ëmb. Couche boobu mooy commencé màgg bu règle setee ba beneen règle fi muy ñëwee. Loolu mooy kii, mooy génn, mooy deret boobu noonu ngeen di gis noonu ku jigéen ki di génne. Règle nag mu ngi commencé fi nit ki amee, fi nit ki nekkee, fi ñuy waxee fi nit ki amee nekkee amee li ñuy wax puberté, maanaam mën nañ ko wooyee suma juumul mukallaf, ak ba fi nit ki fi muy nekkee, fi muy ménopause. Ndax jigéen fi ñuy xamee ni kii ménopause mooy bu fekkee ne toog na lu am at gisatul règle, wala tombe muy fekk na muy am lu mat 55 at ak lu teg. Lu ci ëpp foofu la ñuy gisee ne ku jigéen kii ménopause na. Voilà, règle nag fi ñuy waxee ne normal na mooy bu fekkee ne mu ngi ñëw chaque 28 jours. 28 jours mooy 28 fan. Bu fekkee ne yaa ngi koy gis 28 fan, ok, bu ñëwee def 4 fan ba 5 fan, ok, di ñëw par 28 fan, loolu la ñuy woowee règle bu normal. Bu fekkee ne nag diggante ñaari règle yi matul 28 jours, di ci 3 semaine la toll, maanaam 21 fan, foofu règle bi dañuy wax ne règle bu dafa jegewante, loolu bokk ci règle bu normal. Wala boog bu fekkee ne gën naa sori, dem ba nga xam ne mën na weer ak 5 fan, ëpp 35 jours.
Règle bi ñëwul, foofu dañuy wax ne règle boobu normal, dafa sore wante. Voilà. Yàggaay bi aussi, bu fekkee ne ñëw na ba nga xam ne romb na lu mu am une semaine, loolu mooy moom la ñuy woowee règle boo xam ne nii dafa yàgg trop. Bëriwaay bi aussi, lu ci ëpp mën naa ñàkk normal, parce que règle normale ci 3 fan yu njëkk yi ci la war a bëri. Bu ñu xasee romb 3 fan yu njëkk yi, ci ñeenteelu fan bi ak 5 fan bi dafa war a wàññeeku, parce que ñu ngi xaar mu arrêté wu ci 5 fan bi wala maximum ci 6 fan bi. Kon règle boo xam ne nii génn na ci kii bi, ci wàllu durée ëpp diggante intervalle 28 jours ak ci wàllu temps bi muy durée ëpp 5 fan dem ba 7 fan, yooyu noonu su feeñee, dañuy gis ne règle bi am na problème. Voilà, règle nag dafa am information bu muy joxe de manière indirecte. Bu leen fàtte ne émission bi passé waxoon nañ leen ci wàllu planning, ñu ngi leen noon ne am na jigéen pour mu mën a am doom, am na nen boo xam ne mu ngi commencé formé wu fi nga xam ne nii fi mu la commencé gis règle ba ci 14e jour. Léegi nag formation wu règle, formation wu nen boobu noonu ci boppam ci mooy créer ay yenn hormone yi ñuy wax œstrogène ak progestérone. Léegi nag nen boobu di formé wu, hormone boobu noonu muy créer, hormone boobu noonu moom mooy ñëw ci butti njurukaay bi. Hormone boobu noonu moom mooy saxal ñax bi ma leen waroon noonu ci couche kii bi, ci couche bu violet bi. Kon da ngay gis ne mbiru règle ak mbiru am doom dafa nekk ñaari mbir yoo xam ne en fait dañ méngoo, parce que kii bi, règle conséquence su processus bi nga xam ne mooy former nen bi la ci la. Loolu moo kii ni, loolu moo sabab kii ni règle. Parce que image bi moo mujj a dugal nag mooy nen boobu di formé wu ci diggante étape yi muy jaar ba dem ba nekk nen bu mag ci 14e jour bi. Ci formation nen bii nii ci la hormone yooyu noonu ñi nga xam ne ñooy ñëw ci butti njurukaay bi di saxal ñax boobu noonu nekk ci kii, ñax boobu noonu nga xam ne moom mooy indi règle bi. Kon da ngay gis ne lépp à chaque fois bu fekkee ne lii nii dafa am problème, formation nen bi nii dafay am problème, dafay nekk loo xam ne nii dafay feeñ ci règle bi. Kon bu fekkee ne nen bii nii formé wul, processus bii nii nga xam ne mooy indi nen bi, saa yu taxawee rek da ngay gis ne dafay feeñ kon ci kii bi, ci règle bi. Loolu moo tax lii tax jigéen bu ñàkkee gis règle xel dem ci ëmb, parce que processus formation nen bii nii à chaque fois bu ëmb taxawee day taxaw. Loolu moo tax bu ëmb amee rek, nen beneen nen dootul formé wu ci diggante bi. Loolu mooy tax, loolu moo expliqué jigéen dootul kii ni, dootul kii bi, bu xasee jël ëmb, premier signe bi koy wane mooy mu ñàkk gis règle. Kon à chaque fois bu nit ki amee problème règle, ñun bu ñuy jéem a xool lu tax, surtout bu ñuy def échographie, dañuy xool ndax ci fi nen bi war a formé woon ndax amul feebar. Feebar bi fi gën a fréquent nag moom la ñuy wax kyste, nga xam ne mooy day nekk kii bi, nen bi nga xam ne nii moo war a formé wu dafay sol ndox ba mu ëpp, ba ndox bi dem ba bari bari, nga xam ne ni kyste kii bi, nen bi ni mu war a formé woon dootul baaxati. Wala loolu aussi moo tax ñi nga xam ne ni dañuy am kyste, li ci ëpp dañuy am seen règle dafay jaxasoo. Wala ñi nga xam ne ni dañuy am feebar boo xam ne la fi nga xam ne fa la kii bi ñax bee ni di sax moom, fi nga xam ne mooy wër ëmb noonu, bu fekkee ne amaan na beneen feebar aussi bu fa am, dafay am, dafay yàq kii bi, kii boobu ni muy màggee daf koy perturber. Mooy faral di tax bépp feebar bu am foofu noonu, fi nga xam ne fa lay règle bi di formé wu, dafay feeñ ci règle bi ni muy manifesté, soit mu ñàkk a ñëw, soit mu ñëw ñëw bu ëpp. Bu ñëw bu ëpp bi nag, surtout bu fekkee ne ku jigéen ki dafa am fibrome boo xam ne ni dafa jege fi nga xam ne fi lay règle bi di formé woo, dafay, voilà, dafay, loolu mooy tax après ñooñu noonu da ngay gis ñoo xam ne ni dañuy faral di sotti deret bu bare bare bare. Waaw, kon ñaari déterminant yi indi règle jaxasoo, donc dafay nekk feebar boo xam ne ci ovaire bi la, fi nga xam ne fi lay nen bi di formé woo, wala boog ci butti njurukaay bi foofu nga xam ne nii couche boobu nga xam ne mooy faral di màgg par 28 jours di sotteeku deret bi di génn. Feebar bi bu fa am rek dafay expliquer kii ku jigéen ki en fait règle am di soppeeku. Waaw, kon couche boobu noonu nga xam ne mooy ñax boobu noonu ma leen war noonu, nga xam ne moom mooy sotteeku, bo moom mooy génn doon règle.
Bu processus bi nga xam ne mooy togg nen bi commencé rek, ñax boobu commencé na sax. Ñaari mbir wala ñaari mbir yu méngoo la. Ñax boobu nag, sax gi muy sax noonu dafa mel ni kuy préparer kii bi, kuy waaj koo xam ne nii benn lal bu ñuy waaj a préparer ëmb la. Waaw, parce que kii bi day tax bu fekkee ne ëmb am na, ñax boobu noonu ci boppam bu ñëw ëmb bu ñëwee fa lay tëdd. Léegi nag moo tax bu fekkee ne ëmb amul nag, loolu moo tax day kii ne moo day génnaat. Waaw, bu ëmb amee du génn. Voilà, comme daal benn mbir boo xam ne la lu ñuy benn kii la daal, benn kii la, benn laytaay goo xam ne la dañ koy def buy boo xam ne dañ koy def ci biir buntu njurukaay bi pour bu ëmb ñëwee moom mun ko recevoir. Waaw, kon daal ci tënk daal loolu mooy kii, loolu moo indi règle ci jigéen.
Jërëjëf docteur ci exposition bu am solo bi ak li nga ñu doon jàngal tey ci jàngaleen wu leer wi itam, te moo di jëmmi règle mooy lan ak lu koy sabab. Xamal nga ñu itam lëkkaloogum lëkkaloogub ëmb ba tax ku koy gis ñu ne ëmbut, ku ko ñàkk a gis itam ñu mën a jort ci moom ne ëmb na. Am at yoo xam ne bu ci nit ki tollee da koy gis, am at yoo xam ne bu ci nit ki tollee dootu ko gisati, te mooy ménopause. Règle moom itam xamal nga ñu li koy tax a normal muy 28 fan saa yu ko nit ki amee, gis ki itam 5 fan ba 6 mu arrêté. Lu yées lii muy 28 ba lu ko ëpp di fanweer rek nangam, lu ci ne mën nañu jàpp ne dafa déréglé. Ñi nga xam ne dañ koy gis nag muy tëb, nga xam ne koy gis tey toogaat 2 fan gisaat dara, pour 6 fan yi nga ne moo xam nga wax ne moo normal, ndaka lañ koy wàññee? Naka lañ koy wàññee? Ndax règle day toftaloo wala boog am na ci nit ñi ñoo xam ne dañu koy gis tey, bu subaa doo ko gis, ginnaaw suba nga gis ko? Wax nga ne itam leer nga sa biir wax sax na 2 fan yu njëkk yi wala 3 fan yi ci la war a ñëwee lu bari, li ci des pas tout la war a doon. Waaye day am ñoo xam ne dañ koy gis tey, toogaat 2 fan wala benn fan mu tëb, ñu gisaat ab diir. Ñooñu boo leen bëggee wàññiloo ngir ñu mën a xam ni ñu gisee règle baax na wala baaxut, ndaka lañ koy compter pour 6 fan yooyu? Ndax 6 fan ci bis bi mu tàmbalee wala 6 fan ci bis bi mu koy gis lam déet?
Waaw, sëñ Babacar, waaw, kii bi, waaw, 6 fan yi en fait dama ko ci boole pour ne wan ne bon mën na faa yegg, waaye li gën a normal ci kii bi mooy diggante 4 fan ak 5 fan, parce que juróom-ñaareelu fan bi moom lañ def comme barrière bi nga xam ne ni su ko durée dañuy gis ne dafa yàgg. Waaw, mais durée normale bi juróom, voilà, 4 fan la ba 5 fan. Waaw, ñi nga xam ne nag jigéen nag, il n'est pas raarul trop ci diggante ñaari règle yi parfois mu am ci nàcc, waaye nag nàcc boobu noonu duñ ko mën a wooyee comme règle. Par exemple, di nga gis jigéen moo xam ne bon dina gis règle am chaque diggante 2 weer, mais ci diggante bi ay nàcc-nàcc yu ndaw yoo xam ne ni hormones yi nga xam ne ñoo nekk ci biir ñooy am tuuti variation ba nga xam ne ni couche bi dina am lu ci génnaat tuuti, mais lu ci ëpp da ngay gis ne du doon loo xam ne ni comme day mel comme règle bi voilà, parce que da ngay gis ne soit benn fan lay def, après mu arrêté waat, te lu ci ëpp nit ki bu toogaatee ba fi mu war a gisaatee règle am dina ñëw. Waaw, ay règle nag, donc règle daal bu amul caractéristique yooyu noonu ñu la wax, dañuy xam ne am na problème. Bu fekkee ne ñëw bi muy ñëw du par benn temps bu régulier lay ñëw, maanaam par weer, wala boog bu fekkee ne du ñëw ñëw boo xam ne nii dafay ñëw def 4 fan mu arrêté, toogaat weer ñëw, lu ci ëpp tout le temps rek. Voilà, loolu yëpp kii la ci ay signes dérèglement kii règle lay doon. Dérèglement yi nag am na ci yoo xam ne dafay jar ñu gëstu lan la, am na ci yoo xam ne ni nag dafay ñëw rek jàll, mën na bañ a ñëwaat ci yeneen weer yi nga xam ne ni mooy ñëwaat. Moo tax lu ci ëpp, à chaque fois bu jigéen amee problème règle, nga mën ko trouver une explication bu claire, parfois c'est très kii ni day xaw compliqué. Parfois dafay nekk ay yoo xam ne yu fiy jaar yuy jaar jàll lay doon te du mën a continuer. Te lu ci ëpp sax sooy gis malade bi day fekk mbir yooyu noonu ñu passé la bu pare.
Macha Allah docteur, ci leer li am na solo ci règle moomu, ñax moomu nga xam ne moom lañ koy melal, te li ko tax a jóg mooy war a am lu muy laltaay. Te.
Moo di ëmb bu dikkee, te bu dikkee mu koy dundal dootul génnati. Bu ëmb dikkul, chaque weer muy génn. Waaw, ñi nga xam ne dañoo def planning baa ñu def lu tax dootuñ ko gisatuñ règle daal, ñàkk génn googu muy ñàkk génn ndax du jur ay, wala ñu def lu tax gisatuñ règle, ñàkk génn googu règle bi ñàkk génn. Ba ci weeru koor sax danaa gis ñoo xam ne dañuy jëfandikoo dara ngir bañ a amee bor, ngir fay gi la ñuy tayal. Am na jigéen ñu ko daan def. Am ñoo xam ne planning bi ñuy def moo tax li daan génn génnatul. Ñàkk génn googu deret gi ñàkk génn ndax gën na ci wér gi yaram?
Waaw, sëñ Babacar, ñax boobu noonu, li tax ñi nga xam ne nii dañuy def planning ñooñu noonu, am na planning yoo xam ne ànd na ak nit ki di gis règle, comme lu demee ni comprimé yi, parce que comprimé yi hormone boobu noonu di hormone boobu noonu nga xam ne ni moom mooy tax règle bi di ñax, mooy tax ñax bi di sax, dafa nekk ci kii bi, ci comprimé yooyu noonu. Loolu moo tax kii bi ñi nga xam ne nii dañuy jël planning 21 jours, buñ ko jëlee comprimé bi ba mu mat 3 semaine, ci une semaine bi ci topp lu ci ëpp dañuy gis règle. Am na yeneen planning yi nag ñoom nga xam ne dañuy bloqué kii bi, ovulation bi. Xam nga ci kii bi commencement bi noonu naa la bo ci processus ovulation boobu noonu, ci hormone yooyu noonu di jógee ko ci formation nen bi, ñoom ñooy saxal ñax bi. Kon bu fekkee ne am na planning bu ñëw boo xam ne ni dafay bloqué formation nen boobu noonu, kon ñax bi du sax parce que hormone yi du ñëw, parce que ovulation bi, processus formation nen bi donc du am. Kon nekkul règle, nekkul loo xam ne ni mën na formé wu toog ci biir ba ñuy génn. Non, non, à chaque fois bu formé woo ci biir rek, lu ci ëpp day génn. Moo tax ñi nga xam ne ni dañuy jël pilule yi, dañ leen koy jox, duñ ko jël ba weer bi jeex, parce que tant que ñu ngi ko jël continuer, règle bi du génn. Léegi lu ci ëpp dañ leen koy jox ñetti, dañ leen di dañ planning bi dañ koy jël 3 semaine, muy 21 jours. Après dañ leen di wax ñu arrêté ko. Nga xam ne suñ ko arrêté rek ba hormone yi wàññeeku ci yaram bi rek, da ngay gis en fait règle bi day kii nii, règle bi day génn. Moo tax parfois ñu am ay médicaments yoo xam ne ni mën nañ ko, bu fekkee ne dañoo bëgg règle bi nekk ci biir ba ñu génn, mën nañ ko joxe ci benn temps bu ndaw. Comme par exemple ñi nga xam ne dañuy dem aji te bëgguñ fa gis règle, am na ay kii bi, am na ay pilule yoo xam ne ni buñ leen ko joxee, nga xam ne ni dafay téye ñax bi ci kii bi, dafay mën a téye ñax bi ci biir ba nga xam ne ni en fait du génn pour benn temps bu ndaw, ñu def ko. Comme ça nga xamee ci daal que ne ñax boobu noonu mën nañ koo, buñ bëggee mu génn, mën nañ koo génnee. Te ci kii bi, te ci pratique médicale bi, ci benn kii, ci bu demee ci côté planning, planning comprimé yi kese moom moo nekk planning boo xam ne dafay saxal ñax, te tout le temps dinañ ko organiser ba nga xam ne ni règle bi dina am benn temps boo xam ne day génn. Sinon yeneen planning nag moom ñax bi ci boppam darul sax, loolu moo tax du génn. Kon ñàkk a génn googu noonu mën nañ koo kii bi, maanaam kon am na ay pexe yu ñu mën a def yoo xam ne ni mën nañ koo téye ci biir. Waaye pexe yooyu noonu lu ci ëpp nit ki dafay am benn gàllankoor bu ndaw bu mu koy def, après mooy tax mu bàyyi ko ci biir. Léegi nag bu gàllankoor boobu noonu, bu kii boobu, bu xat-xat boobu noonu dañee, lu ci ëpp su kii bi su ba voilà, bu dee ay garab yu mu doon naan la pour mu téye règle bi, garab yooyu noonu saa yu ko arrêté rek règle bi dafay génn. Temps bu ndaw boobu nag mu koy téye ci biir bi, lu ci ëpp amul dara lu mun a gaañ nit ci biir. Li bon nag mooy peut-être mu nekk bon ngay jël garab yoo xam ne nii da koy téye ci biir lu yàgga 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 yàgg. Bu boobaa moom lu ci ëpp bon am na yenn feebar yoo xam ne nii mën na ko joxe ci biir, ci biir.
Macha Allah docteur, ci li nga leer am na solo. Kon ñi nga xam dañu am tiitaange ak jàpp ne deret ji war a génn la ñu daj ko ba génnut, déedéet, du ko. Lay tax deret war a mën a am te mooy ñax mooma di sax dadul am, mooy tax ñax du fa am, waaye deret ji moom fu fa nekk day génn. Am na solo. Ñi nga xam ne nag dañuy gis règle ba pare di sëy, maanaam gis règle ba pare def rapport, loolu yenn conséquence la mën a jur wala amul benn conséquence? Ku ko sam xel nangu rek baax na. Benn muy yëg bànneex cib sëy wala muy bànneexu ci sans sëy sax nag, moo xam ci boppam lay sukkandiku, moo xam ci lu muy dégg la, fexe bay yëg bànneex daal di sentir boppam éjaculer sans rapport, wala muy def rapport di sëy te jamono boobu muy gis règle.
Loolu ndax lu gën la ci wàllug wér-gu-yaram, rawat na ci wàllug règle boobu noonu, deret jooju ndax gën naam gënut, moo xam ci bi muy bari wala boog ci bi mu wàññikoo ba fesatul? Na fi deret ji wàññikoo ba nga xam ne fesatut, maanaam dikkin bi daal bareetut solo lool, nga def ci rapport, ndax loolu yan conséquence la mën a jur bu dee am na ko? Su dee amu ko it nga xamal nu.
Waaw, sëñ Babacar, gis règle ci di sëy, ci côté kii daal, sur le plan médical, gis nañ ne daal mën na yokk, mën na indil infection ku jigéen ki, parce que dañuy gis ne bu nit ki suy gis règle, kanamam ni muy mel foofu noonu, microbe yi day tax dañ fay mën a dafay favoriser kii bi, microbe yi mën fa màgg. Waaw, su côté daal lu dul risque kii bi yokk, jàpp nañ ne bon, amul sax exactitude, jàpp nañ ne peut-être mën na yokk, mën na favoriser nit ku jigéen ki am infection ci période boobu noonu. Voilà, loolu kese daal sur le plan médical. Sinon amul benn kii sur le plan médical de manière formelle loo xam ne nii en fait gis nañ ne en fait daf koy indi.
Jaajëf docteur, ci wàllu médecine kon sur le plan médical. Ci wàllum diine nag daganut, set rek doo ko jotee ngir kiy déglu muy teqantal itam li ñuy wax ci wàllum paj ak li diine ji wax. Loolu nag mbirum waa diine la sax nag. Macha Allah, dañuy dégg ngay tudd boobu ba tey fibrome. Fibrome moom mooy lan? Fibrome dañuy dégg nga di ko jëfandikoo ci biir ci booy wax ci wàllum règle ak xeet yooyu daal, di ko tudd lu bari. Lan mooy fibrome?
Waaw, en fait fibrome dafa nekk feebar boo xam ne dafay parfois dafay feeñee ci règle bu jaxasoo. Waaw, foofu dama doon expliquer ne la ci ñax bi fi muy formé woon noonu, bépp feebar bu fa feeñ, fibrome mën na fa feeñ. Am na yeneen façon feebar, yenn lu ñuy wax yenn picc, lu ñuy wax polype mën na fa feeñ. Donc bépp feebar boo xam ne ni feeñ na fa, dafay manifesté woon ci règle buy ci kii, ci règle boo xam ne dafay jaxasoo. Parce que am na fibrome yoo xam ne ni dañuy ñëw ba nga xam ne mën nañ nekk sax néeg bi nga xam ne fii la ëmb bi waroon tëdd, mën nañ ñëw placé fa. Boobaa nag buñ ñëwee, ñax bi ni muy kii woo, ni mu doon formé woo, daf koy jaxase. Kon donc feebar fibrome dafa nekk feebar boo xam ne lu ci ëpp day reflet kii bi, dafay feeñee ci règle bu jaxasoo, surtout bu fekkee ne dafa jege fi nga xam ne fi la ñax bi di waaji sax. Voilà, loolu moo tax ma du mu baatu fibrome bi feeñ ci. Bon, peut-être nekkul thème émission bi, mais dafa nekk feebar boo xam ne ni lu ci ëpp dafay ànd ak kii règle bu jaxasoo. Léegi nag foofu dama doon wax ne kii bi li mën a indi pour problème règle, donc soit ci formation nen bi lay nekk, wala boog fi nga xam ne fi la ñax bi di saxee, bépp feebar bu fa mën a nekk, lu demee ni fibrome wala polype, mën day feeñ ci règle bu jaxasoo.
Kon fibrome day tawat joo xam ne day am ak lëkkaloo ak règle bu jaxasoo, des ko ciy xamee. Am na solo docteur. Ñi nga xam ne ñu gis règle muy metti, ndax loolu lu normal la buñ koy waaj a gis, wala boog jamono buñ koy gisee muy am metti ci seen biir di metti lool? Ça dépend ci degré métti di. Am ñoo xam ne dañu am ay tegtal itam ci buñ koy def, ñu leen digal naan lu tàng, ñi café gu tàng la, ñi nangam, ngir mu déclencher. Ndax règle dafa am lu koy déclencher? Bu dee am na itam, ban moo ci gën wala boog lu ci gën? Ak buy metti itam, lan moo ci saafara si? Wala daa baaxoo metti, wala exception la rek ci am ñu koy metti, am ñu ko dul metti, waaye yëpp normal? Metti ak ñàkk metti ab sart la ji ñu mën a xam ndax règle bi ça va wala déet.
Waaw sëñ Babacar, règle bu metti du ñëpp, du jigéen ñëpp ñoo koy am. Dafa am jigéen ñoo xam ne depuis fi ñu commencé gis règle, bi muy commencé rek 13 ans rek, saa yu ñu gis règle day metti. Boobu bu dee boobu la nag, lu ci ëpp médecine jusqu'à présent mënugul trouver gul ba léegi lan moo ko rek, lan moo koy indi. Am na nag ay garab yoo xam ne ni moom de ku mën nañ ko bindal nit ki rek pour muy kii bi, pour muy calmer métit bi. Am na ci ñoo xam ne nag seen règle dafa leen di dab. Au début dinañ commencé am règle, bu ñu am règle bu rose, mais buñ demaatee ba ci biir ci seen dund commencé ko am. Loolu nag am na ay feebar yu koy indi. Am na feebar fibrome déjà daf koy indi, dafay indi ay règle douloureuse. Am na beneen façon feebar bu ñuy wax endométriose, moom aussi daf koy indi. Yooyu noonu, yooyu yi ci ëpp, voilà, yooyu daal yi ci ëpp moom mën nañ xam ban feebar la. Feebar boobu buñ ko fajee lu day dañ, parce que bu dee fibrome la, lu ci ëpp bu ñu opéré fibrome, règle douloureuse boobu noonu day dañ. Waaw.
Amaan na beneen façon feebar bu ñëw aussi, endométriose. Boobu aussi am na ay médicaments yu ñu ko mën a traité ba nga xam ne ni ko métit bi du dañ. Waaw, comme ça foofu règle douloureuse daal nga xam ci ne ñaar la: bi nga xam ne nit ki daf ko commencé ci fi muy amee règle boobu, lu ci ëpp buñ ñu xoolee duñu gis lan moo ko indi, te sur la médecine amagul une explication très claire lan moo koy indi. Beneen bi nga xam ne nag daf lay dab, boobu moom lu ci ëpp dinañ jéem a xool ba xam ndax am na lu ko expliquer. Am na ci ñoo xam ne nag ci diggante bi bu ñu commencé dem ba jël ëmb, parfois mën na ci bu ñu xasee jël ëmb ci diggante bi, mën nañ fa jaaree règle douloureuse boobu arrêté. Mais am na ci ñoo xam ne même buñ jëlee ëmb ba pare dina continuer. Am na daal ay variation la daal ci yoo xam ne ci biir. Kon daal ci tënk daal, règle douloureuse du lu jigéen baaxoo, du ñëpp ñoo koy kii, du ñëpp ñoo koy am, ñenn ci jigéen ñoom ñoo koy faral di am.
Macha Allah ci leeral yi. Te mooy règle buy metti, am na ñoo xam ne day nekk seen ndorteelu gis règle. Loolu ba tey médecine trouvé gut dëgg-dëgg lan moo ko sabab. Waaye ñi nga xam ne moom dañ ko daan gis du metti, gannaaw bi ñu koy gis muy metti, am na ay feebar yu koy faral di def. Waaye bu mu ci mën di doon it, am na ay comprimé wala ay garab yoo xam ne mën na koy calmer. Docteur, xam naa question bi bëgg a posé mooy bu mujj bi rek, te mooy règle moomu, ndax am na nit ñoo xam ne duñ ko gis, maanaam ñoo xam ne daal duñu gis règle, ku ko dul gisee ndax mën naa am doom? Waaye ndax daal am na nit ñoo xam ne daal mën nañoo juddu ba doon ay magi jëmm, gudd fan ba lool te duñ gis règle, ndax loolu am na nit ñoo xam ne daal duñ ko gis?
Waaw, sëñ Babacar, ci sa question boobu noonu, nit du comme ni ma la ko expliqué lee, processus bi nga xam ne mooy tax nit mën a am doom, mooy nen boobu di formé wu, processus boobu noonu mooy indi ci ne nit di gis règle. Kon bu fekkee nit du gis règle, soit ëmb la wala boog am na feebar boo xam ne ni moo bu koy teree kii ni bu koy teree gis règle la en fait. Voilà, c'est ça ñaar yooyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyuwaat ak siyaara mbokki As-Samadiyya yëpp, di jaajëfal Sëriñ Babacar Lo bu baax, waaye di jaajëfal bu baax a baax a baax docteur Alioune Cissé, di ko santaat bu baax, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala barkel liggéeyam, defal ko gudd fan ak wér, defal ko barke ci lépp. Sëñ Babacar, ñu ngi lay sant bu baax, waaye noonu la ñuy sante ak gërëm. Sant yépp ñu koy wéyal ci kilifa barab bii nga xam ne waxtu wu nekk mi ngi bëgg nit ñi di jariñu, di ko awee ci fànn yu bari, Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou. Waaye bi mu ko yittewoo it, gis nañ ni ñi nga xam ni ñoo am xam-xam bi xam nañ bu baax yittewoom njariñal nit ñi, ba tax ñoom it ñu def ci ak jàppandal. Ñu ngi sant ak gërëm mbooleem koo xam ni rek mi ngi bàyyi xel jataay bi dimanche waxtu wi wu ne bu jotee rek ñu ñëw fii taataan ngir jariñ. Xam ngeen ne ay bis gële dimanche ba leen jàll am na jataay bu am solo buñ fi awale woon. Tey ji ñu dellusiwaat ci beneen boo xam ne toor fakal la, ndax yi muy waxtaane daanaka dafa doon ay sujet tabou ci ñun, rawatina suñ société, rawatina góor. Waaw, te lu ñëpp war a bàyyi xel la, ndax ñun ñëpp ay yare. Da nga am doom ju jigéen, da nga am nangam, da nga am nangam. Waaw, kon xam yi da ciy am solo lool. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ubbi jataay bi pour ku am laaj wala mu am participation bu ci bëgg a def, incha Allah.
Waaw, kon ñu ngi ñëw tàggatoo léegi. Ci diggante bi rek, ku am kii, ku am looy laaj, mën nga ma envoyer message ci numéro boobu am privé WhatsApp. Bu fekkee nag ba wax ko ci groupe bi parfois daf lay gêner, incha Allah. Jërë ngeen jëf maam Serigne, jërë ngeen jëf sëñ Babacar Lo. Ok.